Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi wala boog les internautes, ah, maa ngi leen di béggee ñi nga xam ne yéen a ngi topp Les Arènes TV, muy Babacar ak Yàggamar plus Abou Ndour, équipe bi ci nekk yëpp ñiy bind ak tout, ah, ñu ngi béggee ñëpp. Képp ku nga xam ne yaa ngi ñuy béggee daal, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Ñi ñu seetaanul sax, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, parce que comme li ñuy wax rek, ah, olof a koy faral di wax, seen asamaan la, ku nekk la ngay def ñu ngi la ci ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla teg loxo. Moo xam micro nga téye di wax, wala ngay film, wala ngay menuisier, wala ngay loo mën a liggéey, ñu ngi la ci ñaanal Yàlla, Yàlla def la ci nga nekk ci ku nga xam ne nii la nga ci bëgg ci réussite di nga ko ci am, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy ñaanal bépp doomu aadama. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee rek, damay wër ci làmb, du mën a ñàkk am mbër boo xam ne daf fi bëri woon benn combat bu yàggul, combat bu bëri woon coow, ñëpp doon ko xaar. Mais nag nit ñi lañ ca mujj a gis wala moom nam ca mujj doxale kera, daa mel ni daal amateuru làmb yi bigguñu ci moom. Waaw, combat ba nag da koo ñàkk. Ma gëj ko, man nag gëj naa koo gis depuis lors, gis naa ko ci stade yi. Ma ñëw tey, ñu ne ma ci fii buntu bii ma taxaw nii, boo ko ubbee di nga ko fi fekk. Ma fas yéene ubbi buntu bi, dugg fii, ndax dinaa ko fi fekk wala déet. Bismillah, ma ànd ceeg nag yàgg maar yàgg taalibi Cheikh Béthio Thioune mu Sëriñ Saaliw. Yàgg yàgg, daa mel ni mbër ngi doon tëdd de. Eh way, mii mbër, mii mbër, mii mbër de, mii mbër de, daa mel ni kon bokk sa waay. Yow li nga teg bëri na de, Double Moteur.
Maa la ziar, Babacar.
Loo ne?
Sant Yàlla, alhamdulilah, lépp jàmm.
Da ngaa fo fi nga ne daa mel ni man xaw ma ko ci fi. Yow da ngaa sori Ndakaaru sax.
Non, maa ngi biir Ndakaaru nag. Waaw, nekk ak sama doomu ndey, mooy loolu. Waaw, laaxatu rek, xam nga ni fii moom mooy loolu, dal jàmm. Xam mbër daa xaw a bëgg lu yomb.
Yow kay bëgg nga lu yomb. Da ngay noos wala da ngay entraîner wala looy def, wala da ngay wala bu entraîner ñëw récupérer?
Fii lépp a ngi fi. Waaw, fii lépp a ngi fi quoi. Waaw.
Gis naa la nga teg say bagage.
Waaw, gis nga fii moom mooy loolu, lii moo fi am. Boo jugee entraînement, boo ñëwee da ngay lekk ba suur, tëdd nelaw, jàkkaarloo ak télé bi, amoo soxla ci kenn, mooy loolu.
Bëgg naa ñu waxtaan de.
Waaw, amul problème. Waaw, mën nañ jàll ci biir.
Bu la neexee bon ma tee ñu dem de, parce que yaa fi xam te man xaw ma fi. Yàgg maar, Double Moteur bu Rëbës moo bëri woon ak Quench. Waaw, fii de daa mel ni ma des na fay fanaan fii. Comme ni ma leen ko waxoon léegi bi may ubbi, defe naa ne combat bu mujj Quench la ko bëreel fi nga xam ne moo doon Arène nationale, ñàkk combat bi. Te kera wax dëgg Yàlla, ñi seetaan làmb ñëpp daa mel ni est-ce que xame nañ kera Double Moteur laay wax. Yàgg maar mbër, maa ngi lay rëbëgewaat.
Waaw Babacar, maa lay siyaar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, monde entier, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Di leen siyaar baax, di leen dalal jàmm. Oui, ñu ngi leen di béggee baax baax, Babacar.
Double Moteur, tey fekk nañ la sa daaru wala fi ngay dalloo, ngay dallu. Entraînement nga jóge xanaa ñëw nii toog di dallu.
Waaw, dama jógee école ñëw nii dallu. Xam nga fii moom mooy loolu. Waaw, parce que mbër moom des fois bëri bëri lii mooy seen problème, lii la ñuy ñàkk mooy récupération, xam nga, ak ay moyens ak yooyu noonu. Te Yàlla moom mu ngi ñuy suturaal, wax dëgg Yàlla. Oui, ba mu ñu boole ak tey ku mel ni général, xam nga xam te ni tamit ñàkkuñu lu bari, lu bari daal ñàkkuñu ko daal. Waaw, problème yu bari yu bëri di am amuñu ko. Ndax boo ñëwee fii, boo gisee fii moom xam nga ni dal jàmm la. Te jóge entraînement, boo ñëwee da ngay lekk ba suur, naanu, man di jàkkaarloo si télé, boo tëdd nga tëdd. Waaw, kenn du la sonal, doo dégg bruit, doo dégg dara. Waaw, te yooyu mbër da koy soxla.
Macha Allah, loolu mbër da koy soxla. Léegi damay ñëw tout droit ci sa combat bi nga mujj bëri yow ak ki nga xam ne moo di Quench bu Lansar, Quench bu bari ñi. Combat boo xam ne bi mu taxawee yàgg na. Combat bi, yàggaayu combat bi, li ko waraloon defe na ne mooy corona bi. Ñuy nuyu le promoteur Baba Diaw mi ko tëggoon ak Thiam Production. Combat bi, yàggaay boobu mu yàggoon, defe naa ne nu mu leen defoon wala boog nu mu la defoon yow mi ma jàkkaar lool?
Waaw, combat bi dugg nañ ci bisimilah yi, génn nañ ci alhamdulilah rabbil alamin. Combat bi yàgg na, mais quand même kii bi moo taxoon quoi, corona bi moo gënoon tax mu yàgg, parce que boo xoolee comme lamb ji dem na 2 ans, def na 2 at ñu koy préparé, xam nga metti woon na trop nag. Wax dëgg Yàlla, waajtaay bi metti woon na trop parce que yàgg na. Mais nag comme Yàlla def na si ndox bu sedd ba mu jàll si jàmm rek, waaw, alhamdulilah la ñuy wax, te xam ne dañuy xoolaat leneen li nekk suñu kanam rek. Waaw, waaj nañ ko nag ni ñu ko war a waajee. Waaw, ñu raw sax nuñ doon waajee yeneen combat yi, waaje nañ ko combat bi passé. Waaw, mais xëy na Yàlla suñu borom moo ne woon noonu lay demee. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, ndax def nañ lépp lu ñu waroon def aussi tamit, waaw.
Def ngeen lépp lu ngeen waroon def, mais kër bi nga ñëwee ci làmb ji, Double Moteur, combat sa combat ak Quench, mën nga ma dikkaatal ci combat bi ni nga ko bëree ba léeg la ci fekk fekk la ci ay jafe-jafe ci wàllu xeex, ci wàllu bëree, ñu mu mel ni kera niñ la gisee, mën nga cee dikkaat?
Waaw, sama combat Quench, waaw. Mun naa ci dikkaat ndax yàggul bi mu jàllee. Waaw, combat bi ñëpp gis nañ ñu mu demee. Waaj nañ ko, xam nga. Mais xam nga làmb moom da ngay waaj li ñëw fekk fa leneen. Mais wax dëgg Yàlla waaj nañ lépp. Mais ku xam làmb ak li muy doxee tam aussi tamit da ngay xam ne jour boobu noonu làmb ji noonu la mënoon demee. En tout cas def nañ lépp lu ñu war a def. Andi nañ fulla ak fayda ak jom. Waaw, te pour man loolu mooy l'essentiel ci làmb. Waaw, te xam nga li ñu waroon def daal def nañ ko daal.
Def ngeen li ngeen waroon def.
Waaw, Yàlla moo ne woon làmb ji tam si noonu lay jeexee, mu jeexee si noonu.
Ci ni mu jeexe moo jaaxal nit ñi, surtout ci sa côté, parce que dañu gis que ni Double Moteur boo xam ne kera Quench da koo teg lu mu àttanul ci xeex bi, ci bëre bi. Lu waral loolu ba danga benn moment sax yaay génn sa bopp géew bi ci loo xam ne ërtal yu mu lay ërtal ya wala loo àttanatu kon la ci biir géew bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla ñun ay góor lañ, amuñu dara lu ñuy sóor suñu moroom góor wala lu ñuy bàyyi xel ci benn mbër boo xamante ni làmb daf ñoo boole ak moom. Keroog làmb ji ni mu demee, xam nga ñëw nañ ba ci làmb ji, mais jour boobu noonu boo gisee làmb ji ni mu doxee da ngay xam ne carrément ñun doxuñu, xam nga.
Loolu moo la teree dox?
Li ñu tere dox nag mooy làmb ak looloo ànd, parce que làmb préparation làmb dafa metti, te làmb jooju noonu aussi tamit ni ñu ko préparé xëy na peut-être metti na quoi, parce que làmb bu dem 2 ans dem nañ ba am ay problème moyen, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, da ngay dem ba da ngay am problème mu sarax 100 francs sax da ngay am problème mu génne ko. C'est da ngay dem ba yenn gars yi nga nekkal aussi tam da nga leen di yërëm, parce que li ñu yor yëpp dañ ko ciy def. Ñu repoussé waat làmb ji, xam nga ñu demaat ba dootoo yor dara te kenn yokkalu la dara, du promoteur bi, du xam nga du kenn ku yëkkati un franc ne la am say moyen bopp ngay préparé, dafa metti, da ngay dem ba moyen dootoo ko am.
Mais bu loolu ngay wax problème mu sarax ngay wax ak ay moyen, mais loolu nga dund defe naa moom la sa adversaire dund, parce que yéen seqoon bés bi. Mais man fi may waxee mooy ci côté entraînement, ci côté bëre, dañoo gisul kera ñi seetlu ñëpp gisuñu lenn loo xam ne mën nañ ko jàpp ne loolu indi nga ko ci lam ji ci entraînement wala ci bëre bu mën a dékku Quench wala xeex.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga tey jii nii combat boobu noonu liñ ci daj ci ay coono mosuñu ko daj ci benn combat. Waaw.
Ci entraînement.
Ci entraînement mooy coono yi rek liñ ci daj ci entraînement dañu ko, parce que combat la boo xamante ni bañ nañ ko ba dañoo génn fi ñu nekk dem làqut foo xamante ni parce que def nañ fa 3 mois ak ay mbër ay ponkal, xam nga di entraîner, nga xam ne entraînement kese nga fay def matin midi soir, entraîner lekk tëdd, def sacrifice yooyu noonu yëpp. Kon combat bu jaraloon nañu quoi. Te aussi tamit bi ñu ñëwee stade tamit amul kenn kuy taxaw gis la ne liggéeyoo wala genre affaire yooyu. Te pour man làmb loolu moo ci ëpp solo, nga daj say coono yoo xamante ni boo ñëwee aussi tamit ku la xool dina xam ne kii daj na ay coono ci làmb ji. Mais xam nga biir géew loolu leneen la. Waaw, parce que tamit man bëri naa 12 combats, boo xoolee musuma bëree noonu. Kon su ma ñëwee mu demee noonu tamit ñun xam nañ ni mu demee quoi, mais dañuy gën a waajaat rek xam ni làmb ak loolu ñoo ànd quoi.
Làmb ak loolu ñoo ànd, mais ñu bëri ci gis-gis li ñu am mooy que ni da nga jël poids boo xam ne baaxul ci yow, poids bu bëri, poids boobu handicapé na la ci biir bëri bi. Am na ñu gisee noonu, nee nga da nga làqatu woon. Est-ce que poids boobu nga jël wala boobu nit ñi gis ne jël nga ko ba mu tere laa dox ni nga war a doxee, est-ce que du loolu moo nekkoon sa problème ci bis boobu?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga Babacar, ñun ay xale lañ, tollaguñ fu ñuy jëlee yenn poids yi wala dara. Gars yi ñooy gis poids rek. Xale nag boo nekkee ci làmb, nekk ci benn affaire di ci évoluer moom da ngay màgg chaque année. Loolu kese la, xam nga. Mais du ay poids du dara, parce que poids bi gars yi ñoo ko gis, mais ñun gisuñu loolu wax dëgg Yàlla. Poids boo xamante ni yow moto 115 kilos, moto 120 kilos, kon pour man foofu poids amu fa quoi. Waaw, waaj nañ nag li ñu war a waaj. Te tey jii nii ñun suñu adversaire la ñuy bëreel, te tey am na fooy toll ci niveau aussi tamit doo jël yenn mbër yi ba pare tamit bëgg a dem yor yenn poids yoo xamante ni du leen mën a bëri ak ñoom. Parce que keroog tamit bu fekkoon ne tamit amuñu dayoo bu bëri ak ñoom, su arbitre sifflé dañ ñuy sëq sànni ñu fële. Mais da ngay dem liggéey loo xamante ni da lay leer ni tey jii sa adversaire bu mu taxaw di nga fa mën a taxaw. Te loolu yàqaluñu dara, amul dara lu ñu yàqal, ndax bu fekkonte ni loolu ak loolu la kon combat bi kon du durer, du yàgg, du jeexee par avertissement. Kon suñu adversaire kon daf ñuy jàpp daan ñu. Mais peut-être.
Mais nag problème mu jàpp daan boobu daa mel ni yow ni mu ko doon wute, yow daa mel ni wute woo kon ko ni, parce que daa mel ni keroog moo la gënoon pare physiquement, ci côté xeex tamit moo la ci gënoon pare, parce que loolu moo feeñ ci combat bi ah.
Waaw, xam nga côté boobu noonu boo gisee du ma ci sori, mooy lamb ji boo xoolee moom jàpp yi fam yëpp moom mooy jàpp. Xam nga Babacar, yéen xam ngeen li ci làmb, xam ngeen bëre, comprendre nga.
Man amul benn yoon bu ma jàpp sama adversaire. Keroog làmb ji moom ni mu doxee, man su ma doxee woon noonu làmb ji doom minute. Jàpp contact yi fa am yëpp jàpp ma ko benn yoon, lépp moom mooy jàpp, moom mooy jàpp.
Mais jàppul ngay seetaan, buy jàpp yaa ngi doon jëm ci génn.
Mooy li ma la xam nga tey jii kiy jàpp di nuuru moom moo lay ëpp avantage chaque jour, mais amaana liggéey bi ñu liggéey moo ñu suturaal.
Lu la tere jàpp?
Mënuñu ko jàpp, ngemb li mu takk mënoo koo jàpp benn, mënoo koo jàpp. Xam nga da ngay jéem a jàpp ba sonn, mais mooy loolu noonu doo mën a jàpp fenn foo amul fenn foo xamante ne da nga fay mën a jàpp.
Mais mënoo xeex ak moom tamit.
Waaw, xeex bi xeex nañ, xëy na peut-être daf ñu dominer ci xeex bi rek, mais xeex nañoo ak moom mu dominer ñu ci xeex bi. Loolu tamit du dara, loolu ak làmb ñoo ànd.
Kon d'accord nga ne Quench maanaam lam la jiitoo ci làmb daf la ko woon bés boobu ci xeex ak ci bëre.
Waaw, lim ñu jiitoo ci làmb loolu noonu feeñ na fa, mais pour man lenn rek moo ñu handicapé ci combat bi, mooy yàggaayu combat bi. Parce que tamit loolu bokk na ci li gën a faussé suñu calcul, parce que làmb bu ñu doon calcul la ay 4 mois, 3 mois, mu dem 2 at. Làmb boo xam te ne préparé nañ ko ba mu des 15 jours ñu reporté ko, xam nga làmb boo xam te ne taxaw na lu yàgg amul dat lu dem 2 ans, loolu moo ñu gën a faussé. Mais bu dul woon loolu noonu tey jii nii ñun sunu mënuñu woon loolu, mënuñu woon am dara lu ñuy handicapé ci moom, parce que xam nañ ko bu baax a baax, yàgg nañ ko suivre bu baax a baax, xam nañ ko ci làmb, waaw.
Waaw, te yaa ko dévié woon nag ah.
Waaw, ñoo ko dëkk, xam nañ ko bu baax, mais problème bi c'est mooy li ñu faussé mooy yàggaay combat bi ak repoussé yi, loolu moo ñu faussé rek.
Mais dëkk mbër ba pare te mënoo cee génn tamit, est-ce que loolu mettiwul?
Non, loolu du dara, loolu du dara. Làmb moo ñu boole ñun, bañ ko dëkkee tam jamono ñu koy dëkk tamit taxul mu bëri ñun. Dañoo dem ba làmb boole ñu war a bëri ñu bëre. Foog gars yi aussi tam du bàyyi loolu xel, parce que ñun dañoo def suñu ay preuve, làmb boole ñoo moom, amul ku mu bëreel ñu ñëw sës mu bëri ñun. Mënuñoo bañ, mënuñu fi bàyyi dem bu bëreel ñun kan lay bëri, amul keneen ku muy bëreel, parce que làmb dem dafa am yoon quoi. Jamono ñu koy dëkk amaana jamono yooyu jotu woon pour ñu bëre ak moom, loolu day am. Mais biñ demee ba suñu combat taxaw nag boobu làmb moo ñu boole ñu war a bëre, parce que dañoo def suñu ay preuve, parce que di moment yi ñu koy dëkk boobu bëriwaat nañ fi ay combat ay combat, yaa ngi dégg, amaana ñun li ñu fi bëriwaat si ay combat sax moom bëriwu ko.
Double Moteur, mbër wi yéen ci yéen, est-ce que yéen a ngi contact wala yow est-ce que yaa ngi contact, maanaam takk ngemb di contact 17 heures ba 19 heures ba ñuy noddu timis, est-ce que yaa ngi def loolu?
Waaw, loolu nag boo ko bëggee xam da ngay ñëw suñu école, parce que ñun chaque jour ñun amuñu temps de récupération, amuñu temps de noppalu, parce que yàlla moo def sax ñun ren suñu booy yëpp am combat, boo yëpp am combat. Ñun chaque jour ko jëfee de école la ñuy dem, dañuy contact ak booy yi, ñooy nekk ak booy yi, préparation, contact lépp ñoo koy nekkandoo ak booy. Ñun bokkuñu ak genre mbër yi nga xamante ne tey jii nii day am dara yoo xam dañ koy teel a ñoddi wala genre affaire, non non. Voilà, ñun chaque jour boo ñu fekkee ñu ngi si nekk si li ñu war a nekk. Bu ñu ñëwul rek école day fekk ñu am cas bu urgent lu ñu téye wala dara, mais bu dul loolu chaque jour dañuy dem école. École obligatoire la, priorité la, mooy obligatoire ci mbër chaque jour ko jëfee. Ni nga mën a tardé saal sax fekku ci école. École moom lu urgent dëgg-dëgg moo mën a tax nga bañ a dem école. Ñun bokk suñu côté. Waaw, xanaa nga am empêchement dëgg-dëgg mooy mën a tax doo dem école, mais bu dul loolu chaque jour ko jëfee da nga dem école.
Est-ce que tey boo jëlaate woon combat di nga ñëw école, waaye est-ce que ni nga làqoo woon bii passé di nga ni làqoo waat?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga làqatu bi moom, làqatu bi pour suñu bopp la, loolu suñu njëriñ la.
Da nga nekkoon xaw ma Mbuur, xaw ma Sali, xaw ma fan, mais dañ sax est-ce que nekkoo fa noonu di noos ak yu mel noonu?
Waaye noos, waaye kuy noos ba war kuy noos boo ko gisee da ngay xam. Wax dëgg yàlla, kuy noos moom bu ñëwee stade boo ko gisee xam ko. Xam nga am na yoo xam ne non, yooyu ay caaxaan la rek. Noos mooy lan? Noos, wax dëgg yàlla foofu noos amu fa. Mais xam nga problème bi mooy lan, Babacar? Mooy làmb mooy toll foo xamante ne tey jii nii looy gën a dem rek affaire yi di gën a avancer quoi. Yaa ngi dégg? Te évolution aussi tam la ñu wax. Boo nekkee si dara tamit boo ci yàggee nii day laaj évolution. Boo nekkee xam nga waaw, parce que tamit ñun boo xoolee waaw dem nañ ba benn niveau bi ñu toll aussi tamit adversaire yi ñuy bëreel pour ñu préparer suñu combat si écrit bi ak yenn gars yi foofu noonu dina xaw a metti. Comprendre? Parce que tamit bu fekkente ni commencé nga dugg benn niveau bi tamit foog da ngay soxla ay mbër yu am dayo yoo xamante ni tamit dinañ la mën a apporter lu bari.
Yow ñoo nekkaloon Mbuur?
Waaw, Mbuur ñoo fa nekkaloon, gars yi laa fa nekkaloon, ñoom Serigne Ndiaye laa fa nekkaloon. Waaw, ak ñoom Touba Kouta moo koy nuyu au passage. Waaw, ñoom Xaadim waa Kouta moo koy ñaanal combat bi mu jëm yàlla mooy ko si ndam. Ñoom laa fa nekkaloon, ñu siy jàpp bu baax ak suñu grand Bombardier aussi tamit. Waaw, mu siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla.
Sa combat ak Quench, Bombardier jàpp na ci?
Waaw, jàpp na si moom, jàpp na si bu baax. Wax dëgg yàlla, moo kooku même bu dul combat nii nii sax mooy loolu noonu. Barke alxuraanu karim. Waaw, ñu siy jàpp bu baax a baax.
Am na solo. Loolu leer na nañ. Léegi jóge nga ci, foo jëm léegi? Parce que da nga ñàkk combat bi.
Waaw, fi ma jëm, xam nga ñàkk combat bi moom du ñàkk dara, parce que làmb la boo xamante ni, waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey jii bëre ñaara koy def, làmb ji par avertissement la jeexe, ñëpp gis nañ ni mu fa demee.
Moom bu dee ñaar daa mel ni yaa bëriwul nag.
Non, ñun bëri nañ, def nañ lépp lu ñu war a def. Moom xam nga tey dañ taxaw signature, mu wax lu ne moo ëpp doole, avant ay interview lu ne moo ëpp doole, moo dàq bëre, ñu jox ko favori 200%. Yaa ngi dégg? Kon moom li mu waroon def dëgg-dëgg pour man defu ko, parce que tamit nit ki mënoo ne yaa dàq bëre, yaa ëpp doole, di ko jàpp sa ñaari devanture ngem di ko ndengeñ ak lépp, xam nga. Mais yooyu sax garaawal, parce que passé na loolu, passé na. Ñun lu suñu kanam la ñuy xool.
Sa kanam foo ci jëm?
Waaw, li suñu kanam mooy guy gi na ñoo ñu bëree.
Guy gan?
Guy gi bi jóge si Reug Reug. Waaw.
Yow fi mu nekk nii kon guy gi ngay bàyyi xel. Yow daan yaa ngi jóge ci Quench ak ay jafe-jafe, mënoo ko daan di laaj guy gi.
Non, lu ay mënoo ko daan, parce que tamit làmb la rek. Waaw, mais par avertissement la rek.
Waaw, mais ci loolu règlement yi làmb la.
Waaw, mais guy gi defu fi lu ma fi deful. Guy gi ci defet la jóge moom tamit. Yaa ngi dégg? Te moom defet bi mu jóge moo gën a ñaaw man defet bi mu jóge. Dañoo xamante dëgg. Kon war na moo mën a may chance ñu bëree.
Kon da ngaa jàpp ne guy gi ci defet bu ñaaw la jóge?
Waaw, mais defet bu ñaaw mooy xam nga boo comparé defetam ak sama defet, moo boo déggee man defet bu ñaaw mooy nga comparé defetam ak sama defet, am na différence. Waaw, mooy moom comprendre bëriwul, deful dara, ñëw daanu.
Lu ko yow pour yow lu ko yóbbee loolu?
Non, loolu nag moom xaw ma lu ko yóbbee.
Da nga yaakaar loolu dafa yomb?
Ah non, yomb na moom, wax dëgg yàlla.
Defet bu am dafa yomb.
Non, yomb na trop, waaw.
Ba tax na fi mu ne moo tax nga teg say bët ci guy gi.
Non, parce que lamb yooyu xam nga séntu woon nañ ci lu gën a métti lee quoi. Combat guy gi Reug Reug séntu woon nañ ci lu gën a métti lee. Gars yi xaaruñu soon lee, xaaroon nañ ci combat bu métti, bu méttee métti. Waaw, mais nag xëy na léeg noo yàlla tuddoon ni noonu lay demee. Mais en tout cas daal moom na ñëw may ñu chance ñu bëree. Waaw.
Dubul guy gi daa mel ni neex ta daan de.
Non.
Bu gis Reug Reug daan ko rek nga foog ne ñeexu ñebe la de.
Non, guy gi naqariwul daan, billaahi. Waaw, guy gi naqariwul daan de. Waaw, daal ñu ngi koy ñaan chance mu may ñu chance ñu bëre. Waaw, ñu ngi koy ñaan chance daal mu may ñu chance ñu bëre, parce que tamit làmb moom amatul xaar quoi. Waaw, doo fi nekk di xaar, xam nga amul njëriñ daal. Bëri naag Reug Reug, yàlla may ko ndam, na ñëw may ñu chance ñu bëree. Waaw.
Am nga loo xalaat ne bu boo jàkkaarloo guy gi war nga ko mën ci moom?
Waaye bien sûr, waaw. Looloo tax ma koy laaj. Waaw, xam naa ni mën naa ci moom dara de.
À part guy gi?
Waaw, à part guy gi, xam adversaire yaa ngi fi, mais xam nga adversaire yi tey jii nii mooy loolu.
Sa digganteeg Coly Faye am na ñu koy wax.
Waaw, xam nga ñooñu ñëpp gars yi ñu ngi koy wax, mais xam nga yooyu du ay làmb yoo xamante ni tamit yu non, yooyu du ay làmb.
Coly Faye du sa adversaire.
Bilaay, du ñooñu ñëpp duñu samay adversaire. Yooyu may wax nii, benn promoteur sax mosu ma woo di ma wax ñooñu, promoteur du ma woo sax di ma wax adversaire yooyu. Xam nga du promoteur du la woo.
Da ngaa xeeb Coly?
Non, du question de xeeb sax, mais làmb dafa am yoon. Man guy gi laa war a bëreel wala Moussa Ndoye. Moussa Ndoye doon nañ dox suñu combat, ñooñu laa war a bëreel. Problème mu xaalis. Waaw, ay Moussa Ndoye ñooñu laa war a bëreel. Waaw, man ñooñu samay adversaire. Mais bu dee si booy yi nii, catégorie booy yi moom, wax dëgg yàlla moom booy yi moom mooy loolu.
Da ngaa bokkatut ci booy?
Non, ci booy laa bokk, mais man li sama kanam laay xool, damay xool li nga xam te ni moo nekk sama kanam. Mais nekk moo fii sax di mënoo bërëg say morom yëpp wala nga bërëg boo yëpp, loolu mënul nekk.
Est-ce que boo daanoon ko wen sa combat bi ngay laaj ni du gën a yomb?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey jii làmb la rek, parce que tey ñun ñëpp làmb la, ñooy mayante xaalis suñu biir, comprends nga? Quench ba ñuy bëre aussi tamit moo ñu jiitu si làmb, moo ñu rawoon. Yaa ngi dégg? Mais mënu woon ñaa ko bañ a bëre ñun, mu jël ñu bëre ñun. Mais noonu la rek nag, gars yi def loolu la ñu bëre, làmb la rek.
Làmb la daal.
En tout cas ñun daal ñu ngi fi nekk luñ fi benn mbër. Waaw, ñu ngi fi nekk si li ñu war a nekk di xaar. En tout cas daal mooy guy gi tamit bu ñu mayee chance ñu jël, bu ñu mayee chance ñu xooli keneen. Mais ñun bu ñu mayee chance tamit ñun dinañ ko sant te duñ ko ci sas dara, dinañ ko yombalal lépp. Waaw, boobaa stade moom jarul mu fa indi dara, lépp ñun ñoo koy def. Dinañ ko animer stade bi, dinañ ko duel stade bi, jàpp ko daan ko.
Am na solo, kontaan ci yow.
Waaw, bëggee la bu baax a baax Babacar. Waaw, di leen sant bu baax aussi tamit, xam nga. Way di wax gars yi aussi tamit, promoteurs yi nañ ñëw quoi. Promoteurs yaa ngi ñëw sax, mais mbër yi nañ ñëw ñu bëree. Parce que ñu noonu wax dëgg yàlla promoteurs yi chaque jour ñu ngi woo di ñu wax ay combat, mais mbër yi nañ ñëw ñu bëree, parce que ñu ñooy moyen xaalis, xam nga. Te làmb dafa metti quoi, toog bëree dafa metti. Bari na si mbër yoo xam day xaw a metti si ñoom. Bu dee ñun ñii sax xam nga xantaan xaw na tane, parce que gars yi ñu ngi fi, ñu ngi siy jàpp. Des fois mu dëgër, gars yi jàpp si bu baax a baax. Moo tax xam nga, mais làmb moom dafa metti te gars yi dañ ñëw ñu bëre quoi.
Di ñaanal aussi tamit suñu booy yi nga xamante ne dañu am combat, ku su mel ni Caatu Rëbës, Caatu Gueule Tapée, Ngala Déranger, Babs VIP, dañoo war a bëre dimanche. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Xam nga ay Mamadi Diouf numéro 2 am na combat, Njaga, xam nga boo am combat écrit ba daal bëri nañ presque, booy yëpp am nañ combat. Ñuy ñaanal booy yi am combat ñam ndam. Ñen tamit ñooñ ñooy sonn si ñun. Waaw, ku ci mel ni xam nga général moom duñ ko sant sax, suñu waay la, suñu lépp la. Ndax fii ñu nekk nii tamit aussi tamit moom Waaw, moo ñu fi dalal, xam nga di ñu fi, xam nga di sonn si ñun.
moo la fi loose. Bëgg nga hôtel, bëgg nga ay logement de, xaw may hôtel la, xaw ma ay campement.
Non, di ñu dalal moom mooy loolu, xam nga di sonn si ñun. Moom bu dul làmb sax dafa yàgg quoi, ba ñuy bëri mbapat ba léegi.